أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن شيخنا وسيدنا ومولانا أبي العباس أحمد بن محمد السالمي التجاني رضي الله عنه وعن جميع خلفائه وحمال أسراره من الإنس والجان. السلام عليكم wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di dellusiwaat ak yéen ci jotaay yu ñuy amal ci leeral ay masala yu aju ci diine ji, léeg-léeg am yeneen yoo xam dafay aju ci wàllu tariqa bi. Masala yooyu nag, leeral ko li tax mu am solo mooy léeg-léeg nga gis ab kilifa juum ca juum bu rëy lool, te di gëstukat ci wàllu xam-xam. Su ko defee taalibe yi àgg ci ëppal gu toll ne gëm ne kooka du juum, du jaawale. Gis naa sax ku wax ne sëriñ bi, waxuma ci Sénégal, waaye ku ko mën a gàgganti juddoogul ci àddina bi. Loolu nag xeeti ëppal la yoo xam ne lenn li ëppaluk taalibe la, waaye lenn li itam sëriñ bi ci boppam moo fa teg boppam. Te am na barab yu kawe yoo xam ne ku fa teg sa bopp rek, booy daanuwaat ci suuf doo ko yëg, ndax day kawe ba mu ëpp te sécurité du fa am. Kilifa loo am am xam-xam, loo yër yër yër, loo jekku-jekku téere yi, yeggul nag ci nga ne université Azhar ba mu daj ñépp yaa leen raw, doo seen moroom.
Awa ñang bu Kambe dafa ne leen bitim réew, ma ne ko dara newu ko. Mu ne ko loo xam ci loolu? Ma ne ko Lazare, mu ne ma ne ko Sénégal ay borom sagar yu tuuti ngi ci, te boobu sama bopp lay wax, du ñu moroomu Lazare. Mu ne ah, ma ne ko danaa bind lettre, mu ne may jënd timbre, ma ne ko du ñu tontu de, mu ne dañu tontu. Ma ne ko ñetti laaj laay laaj, duñ ñu ko tontu, ci asatise Lazare yëpp leen koy jox nag, ku man tontu duñ ko adressé kenn. Lettre bi ëpp na 20 at ba léegi ñëwagul.
Xawma ba xam nag sëñ bi gëm na li mu wax wala déet, maanaam mën naa am mu nekk ci tàngoor rek, xaal bi dugg ko mu wax loolu, waaye taalibe yi moom ñoom gëm nañ loolu ñoom. Loolu mooy tax njuumte bu amee dañ ko war a teel a leeral, ndax ku raw Lazhar bi yëpp yëpp yëpp, ku leen raw mën leen a poser question yuñ dul adressé kenn, ku mën tontu te ñëppay gag, ku mën loolu pour nga juum dana jafe lool. Moo tax bari na mbir yoo xam ne buñ ko teeruta leeral fi mu toll nii dana indi njaxas ca kanam. Diwa ko waxoon ak kilifa sàngama ko waxoon mooy nekk lay wi, te loolu matul lay. Dañuy baagante nag diggante diini ji ak tariqa bi ci téere yi. Tey nag dañuy dellusiwaat ci fiq bi tuuti, incha allah dinañ dellusiwaat ci tariqa bi itam. Tey ñi ngi war a dugg ci li nga xam ne mooy xutba juma. Xutba juma ci weneen làkk wudul arab, waaye nag duggaguñ ci masala mi ci boppam, masalay xutba juma ci weneen làkk wudul arab, ndaxam xutba gi dana wéram du wér, ak lan la ci boroom xam-xam yi wax, wala boog jumaa ji ndax danañ am juma wala déet. Loolu ñëwaguñ ci te danañ ca ñëw nag insha allahu. Waaye ñu am ay mbir yu wër masala mi rek yoo xam ne njuumte gi bari na ci, ñu teel koo leeral doora nag songu masala ma.
Waaw, am na ko laaj nee na ndax nit sañ na xutba ci wolof bi ci àjjuma? Ah, loolu kenn sañu ko, xutba kay. Ah, wolof xam bañ na ko ba amu ko. Xutba luy firi wolof wala xutba rek la. Dafa demee ci Xalil dafa ne an takuna bil arabiyya, ñaari xutba yi fokk ñu nekk ci arab, fokki ñu nekk lu arab Di xutba ndax xutba wolof xam.
Liñ doon jàngale nag ca buntu yële weesu ci rimaax beeg yu ni mel, moom mooy dellusiwaat rek. Nit ñi dafa mel ne bu ñuy wax sharia mooy benn mazhab, buñ ne màbb na sharia mooy dafa màbb mazhab bi, wala boog dafa wax lu wuuteeg mazhab bi, loolu mooy màbb sharia. Jafe na lool ñuy àtte ba àtte wax ne ci ngir mi ñu bokk nag moom du ca wére, waaye ci ngir sàngam ak sàngam ñoom nangu nañ loolu, waaye dañuy xaañ rek ne loolu wérut ci sharia, baaxut, ku ko def amoo julli wala yu ni mel, loolu du xam-xam. Waaye loolu nag danañ ci ñëw en tant que masala mi ci boppam. Tey lu ñu tax a jóg rek mooy baat yi, baatu xutba ci boppam. Alxutbatu baatu arab la. Wax ne baat boobu nag amul ci wolof, loolu njuumte la. Beneen bi itam njuumte la, mooy comme amul ci wolof, kon boo xutbaa ci weneen làkk wudul arab du tudd xutba. Loolu itam beneen njuumte la, ndax dafa am lu ñuy wax alismu ak lu ñuy wax almusamma. Tur dafa am ak li ñu tuddee tur wi. Mbir mën ngaa bañ a am aw turam, nga tuddee ko na ko làkk sàngam di tuddee, waaye fekk yow contenu bi, musamma bi am nga ko, yàgg weneen làkk wa yéena ca yam. Loolu moo ñu dal ci baatub xutba. Su fekkee ne dem nañ ba dëppoo ne xutba ci boppam baat bi amul ci wolof, maanaam wolof xutba rek lay wax. Su fekkee ne dem nañ ba dëppoo ci loolu, maanaam ñàkk wi ñàkk tur wi taxut ñu ñàkk musamma bi. Musammal xutbati moom làkk yépp a ko am, mooy kàddu gu ñu yëkkati jëmale ko ci aw nit ngir jariñ leen. Wolof am na ko, njaago am na ko, tubaab am na ko, ñépp a ko am. Ndaxam ñoom amal nañ ko aw tur nag, loolu nag faaw ñu gëstu ca làkk woowa. Par exemple ñu gëstu ci làkk wolof, ndax lii ma wax maanaam yëkkati kàddu goo xam ne yaa ngi ko jëmale ci aw nit ngir jariñ leen, loolu wolof xam na ko moom, waaye nag ndax am naw turam, bu ko doon wax lan lay tuddee loola? Mën nañoo wax ne ah, wolof de loola waare la koy tuddee, wala ñu ne déedéet déedéet du ko tuddee waare, yeete la koy tuddee, wala xamle la koy tuddee, wala ñu ne amul turam waaye am na musamma mbir mi. Kon baatu xutba ci làkk yépp la am, làkk yépp la am. Ndax xutba ci làkkum arab mooy kàddu guñ yëkkati jëmale ko ci aw nit ngir jariñ leen. Arab nag bu koy def da koy tëgg ci tëggin wu rafet, làkkin wu foor te am ak ràbbaloo. Loolu itam wolof mën na ko. Loolu mooy ci cadre làkkum arab, ñëwaguñ ci wàllu diine. Kon ci làkkum arab suñ jëloon sëñ Maxtaar Sekk mu toog tiim aw nit di leen wax baati wolof yu foor yooyu mu doon wax, ak di leen waar, di leen yee ci wàllu àddina, loolu xutba la tudd ci wolof. Contenu bi, waaye nag tur woñ ko war a jox mën na nekk ne waare lay tudd, wala yeete, wala lenn ci yooyu. Waaye loola Maxtaar Sekk def loola, xawma Maxtaar Sekk wala Maxtaar Sekk Mbooro, maay kiy wax baatu wolof yi, maanaam loola muy def loola xutba la. Su tiimee aw nit di leen ko wax, nit ñi di bàyyi xel, loolu xutba la tudd ci arab, lugal arabiya, loolu mooy xutba. Ndax xutba kenn du ko message, kenn du ko enregistré yóbbante ko ay nit, kenn du ko. Xutba dañuy jàkkaarloo, kenn di wax am kuy déglu, wala kenn di wax am ñuy déglu.
Te lam leen di wax di seen njariñ, loola xutba la. Arab lii lay tuddee xutba, wolof itam lii mooy xutba ci làkkin wi. Moo tax boo demee ci mujamu maqaayisi luga bu Ibnu Faris, daf lay wax alxaa wa taa wal baa aslaani, ahaduhuma alkalaamu bayna ithnayni, wax bu dox ci diggante ñaari nit wala benn nit ak mbooloo, nga xam ne benn nit mooy wax jàkkaarloog mbooloo mi, loolu ci la xataba génnee. Mboolem lu génnee ci xataba, moo xam xitaab, muxaataba, taxaatub, xutba, xitba, yépp foofu la jóge. Lépp lu dox ci diggante ñaari nit ci kàddu, loolu mooy cosaan li. Mu ne wal xutubatu min zalika, wal xutubatu, baatu xutba itam foofu la bokk, mooy alkalaamu bayna ithnayni, xaatabahu yuxaatibuhu xitaaban. Alxitaab mooy waxante bu dox ci diggante ñaari nit wala kenn nit jàkkaarloog mbooloo. Alxutuba itam lool la. Bu dee ci wàllu takk sëy nag, dañ koy tuddee xitba, dañuy kasra xaa bi, te su boobaa itam ba tey xitaab la, mooy at talabu an yuzawaja, maanaam sàkku ñu may la soxna si. Loolu xutba la, wax la, da ngay wax am ku lay déglu di wàqanteeg yow. Mu ne alxutubatu alkalaamul maxtuubu bihi, wax bi nga xam ne moom ngay wàqanteeg nit ki, loolu la ñuy tuddee alxutba. Boo demee ci asaasul balaaga li Zamaxshari, dana la wax ne xataba, xaataba, yooyu yëpp mooy almuwaajahatu bil kalaam, nga jàkkaarloog nit di wax ak moom, loolu mooy xutba. Loolu am na ci wolof wala amul ci wolof? Am na ci wolof. Boo demee ci almisbaaxul munir lil Fayyumi, wax na ci baatu xataba, xaatabahu muxaatabatan wa xitaaban, wa huwa alkalaamu bayna mutakallimin wa saamiin, am kuy wax am kuy déglu. Wa minhu ishtiqaaqu alxutbati bi dammi alxaa. Alxutbatu foofu la jógee, mooy am kuy wax am kuy déglu wala am ñuy déglu. Ni ko arab yi daan defee nag, nga xam ne dañuy wax ak nit ñi waxin wu neex te leen di jariñ, loolu lañ tuddee xutba. Bu dee ci cadre diine nag, waare ak wax leen lu leen gën a jegeel seen borom, loolu lañ tuddee xutba. Loolu am na ci wolof, am na ci arab, am na ci français, am na ci làkk wépp a ko am, amul làkk wu amul loolu. Moo tax xutba nii ñu koy defee nii nekkul ci lislaam la tàmbalee. Arab yi dañoo amoon loolu. Am na téere bu ñu tuddee jamharatu xutabil arab fi usuri al arabiyati zahiya, jamharatu xutabil arabi, arab yi seeni xutba lañ fa def ci seen jotaay yeeg seen marché yeeg seen yu ni mel. Boo fa demee ci téere boobu da nga fa gis ay xutba yu bari. Léeg-léeg xutba ba sax du mbooloo, maanaam nit ku jàkkaarloog buur la di wax ak moom. Nga gis fa xutbatul mulabbab Ibnu awfin, ayuha almalik inna dunya tajuudu li tasluba wa tuuti li taaxuda wa tajmau li tushattita. Noonu ba xutba ba jeex. Maanaam wax yu am solo la, yu am doole, yu am njëriñ, yu jëriñ buur bi ñuy waxal. Loolu wolof mën na ko. Xutbatu ku ñuy wax Juaadata Ibnu Aflah, da nga ko fa gis. Da nga fa gis ci jaahiliya xutbab Amir Ibnu Zarib al Udwaani, xutbatu Haani Ibnu Qabisata Sheybaani, xutbatu Amr ibni Kalthum, xutbatu Qus Ibnu Saaida al Iyaadi, noonu di dem. Xutbatul Mamun al Xaarisi, xutbatu diw, xutbatu diw. Du woon ay aaya, du salaatu ala nabi, du woon dara, waaye wax yu am solo la Yuñ daa waxal seeni nit. Loolu wolof yi ñoo ko gën a man. Xanaa kenn ñemewut a wax ne wolof mënul loolu. Maanaam kenn ci seen nit ñu jekku wax yi mën a taxaw tiim aw nit wax ak ñoom lu leen mën a jëriñ. Loolu koy xanaa wolof mënu ko, amu ko moom. Loolu dees ko wax. Loola nag bu ko wolof doon wax, nu mu ko tuddee loolu? Kon xutba ci làkk yépp la am. Mooy musamma bi. Su fekkee tur wi nag amaana mën nañu wuute ci lan la tudd ci wolof loolu. Waare laam, waxtaan laam, dégg nga, yeete laam, yu mel noonu. Bu dee ci cadre diine, loolu waare la tudd. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam saa su dajalee taalibe yi, saxaaba yi, waxtaan ak ñoom, loolu xutba lañ ko tudde. Moo xam mu doon altine wala dimanche wala heure bu manti doon. Bu fekkoon ne nag, wala bu fekkee ne nag ci bisub aljuma la woon, loolu la ñuy tuddee xutbatul jumaa. Xutba ba moo tombeek aljuma rek. Waaye fu yonent mosaan génn, saaba yépp toog, yonent jóg di wax ak ñoom, loolu xutba la tudd, même bu dul bisu àjjuma. Moo tax xadiis yi dañu naan rek xatabana rasulullahi. Mën naa am doo xam ba xam àjjuma la wala du woon àjjuma.
Kon war na àjjuma bu ne mu andi xutba. Téere yaa ngi nii nag, neen ñu génneel ñetti xutba jumaa yoo xam ne yonent bi ko dégg. Loolu waxu caaxaan la, actualité ci rajo ak télé ak journaux yi ci la ne. Loolu mooy ëkk bëru dégg xamuñ lu xutba di firi. Xutba la ko tax a jóg mooy waar nit ñi, waaye du pour actualité.
Kon buñ nee xutba mooy waare. Waare googa nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam ca tëgg ca ay xutba, kenn xamul nu mu toll. Boroom xam-xam yi dañuy dajale ba sonn rek. Ndax du woon ajjuma ba ajjuma la yonent di def loolu. Yonent fu mu mos a taxawee di waare rek, loolu xutba la. Moo tax am na benn téere bu tudd xutabu rasuli sallallahu alayhi wa sallam, xutabu rasuli sallallahu alayhi wa sallam, 574 xutba moo ca nekk, moom lañ fa indi ci téere boobu. Loolu mënoo wax ne maanaam 574 yooyu yëpp ay bisi ajjuma la, du bisi ajjuma. Waaye mënoo wax ne itam 574 du ajjuma amu ci. Am na ay xutba yoo xam ne ay bisi ajjuma la, même bu ko nas bi tuddul, danaan xatabana rasulullahi rek. Ci ngay xamee ne fu ko yonent defee loolu tudd xutba. Waare rek la, waare fu ko yonent defee looloo tudd xutba. Bu ko defee bisub ajjuma nag, xutba bisub ajjuma lay tudd. Ndax xutba bisub ajjuma loolu jaamu Yàlla la, waaye loolu même loolu yonent da koy def feneen. Boo ca demee ci téere boobu, xutba bi yonent defal waa Màkka bañ ba Yàlla wàccee wa anzir ashirataka al aqrabina, ba mu wootee ba ñëpp daje, loolu mu def noonu, loolu xutba la tudd. Daje gim daje waa Lansaar, jaayanteeg ñoom ca Aqaba, discours ba mu fa tenir, loolu xutba la tudd. Badar bi mu taseeg yéeféer yi, dajale mbooloo moom, wax ak ñoom, discours ba mu tenir foofu xutba la tudd. Yëpp borom xam dana xutbatuhu yawma badrin. Dégg nga, bisub Uhud def na lu ni mel, yawmal ahzaab def na ko. Moo tax xadiis yi da ngay gis rek xatabana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala. Nga dem feneen, sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa ala al minbari yaxtubu. Mën naa bañ a nekk ajjuma. Kon xutuba mooy lan? Xutuba mooy waare ak ñaaxe ak yeete, yooyu yëpp xutba la. Kon bisub ajjuma bu ñëpp toogoon, ilimaan yéeg ci minbar bi di làkk wolof yu dëgër, di wax ak nit ñi ak di leen ñaax ci Yàlla, loolu xutba la. Ndax am dagan na rek wala ci arab rek la dagane, loolu beneen masala la.
Waaye xutbaa ngi noonu.
Amul ci wolof, wolof lu muy wax xutba. Voilà, kon xutba balaa tudd xutba nekk d'abord arab. Moo tax mag ñi di ko lisimal, parce que xam ne amul ci wolof.
Kon foofu la erreur bi nekk nag. Maanaam xutba moom xutba la, waare, ñaaxe, yeete, yooyu yëpp xutba la. Ca arab ya laata lislaam di ñëw ba lislaam agsee, même méthode bi la. Lislaam la ci yokk, da ci yokk waxi Yàlla, waxi yonent bi, ak luy jëmale nit ñi ci Yàlla ak lu leen génnee ci bokkaale.
Léeg nga dégg ko naan xutba mooy discours, waxuñu dëgg de, xitaab mooy discours.
Xitaab ak xutba benn la. Discours la buy jóge ci nit ñi jëm ci, jóge ci benn nit jëm ci aw nit wala benn nit. Lépp lu nit taxaw def ko ci kanamu mbooloo, mënees na ko tudde xutba, mënees na ko tudde xitaab. Loolu ci wàllu arab laay wax, wàllu arab.
Xutba jumaa, ni ko gaa yi waxee, xutba muy firi discours. Discours ajjuma nag, discours ajjuma rek lay doon, bu la neexee muy benn. Maanaam comme julli iid rek nga dégg ustaas yu bees yi commencé wax naan voilà, at mu nekk xar mi ngay waxtaanee boobu connerie la, fekk ñoom ñoo nekk ci connerie.
Léegi ñaari wax yi nag benn lañ ci jël, te mooy bu mujj bi rek, mooy xutba mooy discours. Kon loolu moo mat a leeral ci wàll baat bi, baatu xutba ak yu mel noonu amul ci arab ak ci wolof ak arab. Léeg-léeg kii xutba balaa muy tudd xutba faaw mu nekk arab, loolu wérul. Làkk bu ne am na loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam da doon dox ci actualité, actualité pas actualité lii xew tey ci jamono, waaye bu tollaan ci jihaad, xutbaam ba muy xutba day am lu jëm ci wàllu liñ jëm, te mooy jihaad. Bu daan xutba ci koor, daf daan wax ci ngëneelu koor, moom yonent bi. Ku bëgg a laaj ñetti xutba yi nag, ñetti xutba yu yonent bi tëggal boppam, loolu ay téeméer la. Maanaam am nay boroomi xam-xam yu bari, lu ëpp 10 téere wala 15 téere yoo xam ne ay xutba yonent bi lañ ci dajale. Tudd naa ci benn, mooy xutbu rasul boobu ma wax, te am lu toll ci 500 xutba yoo xam ne bu ci nekk ab saxaaba mooy wax ne gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk ci min wax nangam ak nangam, te loolu bokkut ak beneen xutba bañ nettali noonu ba mu bëri nag. Waxuma nag réew mi lu ci xew, bu ñuy marche nga wax ci marche, bu président faloo nga wax ci falu, buñ barricade kër nit nga wax ci loolu, waxuma yooyu, kooku ab politicien rek mooy xutba foofu. Xutba wàllu Yàlla la, maanaam ci cadre diine da ngay wax nit ñi lu leen jëriñ ak lu leen gën a jegele seen borom. Information yi am ci dëkk beeg ni dëkk bi tuddee tey ak actualité yu mel noonu, léeg-léeg am na actualité yoo xam ne yokkul nit ki dara ci wàllu Yàlla. Loolu taxul ñuy wax xutba ci cadre diine. Waare dañuy wax ak ñaax nit ñi ak sañaxal leen ci wàllu Yàlla. Loolu nag mënees na koo def ci weneen làkk, làkk yépp a ko am. Loolu lañ bëggoon a leeral foofu. Beneen jotaay nag danañ am pour masala mi ci boppam. Lii moom mooy baat yi ñu wax rek naan xutba faaw mu nekk arab pour mu tudd xutba, ak itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku mën a indi ñàng bi xutba yoo xam ne xutba na ko ak yu ni mel, wala wolof amul lu ñu tuddee xutba ak yu mel noonu. Loolu ay njuumte la. Kon ba sunu beneen jotaay incha allah ñu jagleel ko lu jëm ci xutba ci arab ak xutba ci weneen làkk wu dul arab, lan la ci borom xam-xam wax ak madahib yi itam nuñ ko gisee. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.